Man ba taxaw nañ fii, ma wax la ko, yaakaar naa wala xaw ban télé laa ko waxee, ma ne leen responsable du Mabouba Diagne, parce que li ko waroon war na ko. Léegi nag Serigne Gueye Diop la ñuy wax ne ko commercialisation bi yow la. Maa ngi gis ne Gambie.
Saa wala soo ma ko mayee, Soo ma ko mayee, parce que li ngay wax nii dafa am fenn foo xam si ni y a une erreur.
Mu daaneel foofu. Ayca.
Jaara, ñun xam nañu bu baax a baax affaire yi ni muy demee. Mabouba moom mooy chargé lu jëm ci wàllum agriculture. Su bay suñu bayee ba pare, moom day def diagnostic pour xam tey ren ñaata tonne la ñu am, Récolte bi nu mu toll.
Lañu bay.
Bu boobaa day communiquer ak le ministre du commerce, ñu xam exactement nan la ñu mën a jëndee kilo bi. May ma ma terminer.
May ko rek mu terminer.
Ñu mën a xam nan la ñu mën a jëndee kilo bi pour que état du ci gaañu, baykat yi aussi dinañ ci gis seen bopp. Ñu déggaat le premier ministre Ousmane Sonko ci benn vidéo, mu wax mu ni man maa proposé njëgu gerte bi 305 francs. En même temps mu wax ka ni gis nañu tamit ni njëgu gerte bi ci àdduna bi dafa daanu, moom nga doon wax léegi, mu nekk 250 francs. Léegi comment se fait-il tey ñu bëgg a ñëw, affaire yëpp dem na? Certes loolu dañ koy nangu. Mabouba ba ñuy joxe semence bi, joxe nañ ko ci anam bu jaar yoon. Ba ñuy joxe engrais bi, joxe nañ ko ci anam bu jaar yoon. Mais ñu dem ba commercialisation mu am problème, ñu bëgg a écarter Mabouba, daal ne dañuy def Serigne Gueye Diop. Non, non, affaire yi chaîne la, ñoom ñett ñoom ñoo koy àndandoo, parce que Mabouba, Serigne Gueye Diop du jël benn décision sans Mabouba taxaw, parce que moom mooy ministre de l'agriculture. Tey soo bëggee wax ni Mabouba dañ ko bëgg a écarter actuellement côté boobu, man du ma mën a comprendre. Te le premier ministre moom moo proposé, moo taxaw wax ni man maa proposé les 305 francs.
D'accord.
Donc tey soo bëggee ñëw génne ko ci à la fin, kon nan lay mujj demee? Yow, match de football, gardien bi jox na élément bi mu paas ab bal bi dem ba ci fin ba ñu dugal, ki war a dugal dugalul. Mais bu ñuy wax tamit du ñu wax kenn kese, ñëpp la ñuy wax. Mais tamit soo bëggee ñëw taxawee nii ñu bëgg écarter Mabouba complètement, à la fin nan la ñuy mën a comprendre ça wala?
Waa léegi comme wax nga ci football.
Ah waaw.
Waaw, nañ ko football.
Ah ayca.
Ok, dañ koy football. Léegi défense du Sénégal.
Waaw.
Loolu mu def ba gaañ waa ji. Ñu ruus Sénégal teg ci. Suñu dooroon Sénégal ci match boobu pare, ñu teg ko franc bi dugal ko. Joueurs yi football. Ñu xam ne football nañ. Ñëlee indi football bu xarañ comme ñoom. Faute bi boobaa koo koy jox?
Fan lañ koy jox?
Kalidou Koulibaly.
Ak équipe bi yëpp.
Déedéet, non, non, responsabilité bi mu ci toll keneen tollulewu ko ci.
D'accord.
Nañu dëggu ci li ñuy wax nag.
Ayca.
Mabouba Diagne fii sax, exemple boobu sax du bu baax, mais dama laa fekk foofu pour wax la ko. Mabouba Diagne jaayloo wuñ ko, jëndloo wuñ ko.
Man waxuma lool de.
Waaw, non, waaw, li nga wax nag li ko concerné, andil ma ci lu ayib. Nee nga chiffres yi mu joxe ko.
Waaye Ah, joxe na ko, mais Ousmane Sonko moo taxaw ni ko ba nga joxee chiffre dama ne la taxawal, ñii dañ lay nax, defal ndànk.
Joxe na ko wala joxewu ko? Kon
Ousmane Sonko moo wax lii.
Ñan dañ lay na?
Chiffre yi mu njëkk a joxe, dafa ni ko defal ndànk, ñi nga xam ne si ne dañuy ñëw daan ne la récolté nañu tant de tonnes, loolu amul, defal ndànk, parce que loolu moom moo fi nekkoon. Ousmane Sonko moo taxaw wax lii. Man waxuma.
Xam nga record bi. Xam nga tey loolu mu waxoon tey, même chiffre moo fi nekk tey. Muy 960 000. Xam nga tey fa mu yemoon waxoon ko, mënoon naa am ñu ne la mujj na léegi dem na 1 million. Mais ma nga fa. Te gerte gaa ngi ci àll bi, ñu xam ne bari na. Kon kooku amatoo loo koy wax su engrais bi manqué mooma. Ma ne togg su doyut bàyyi la, su neexul yaay la, su tàngee ñi koy lekk, ndax bu ñu muñee mu sedd. Kon léegi bu fekkee ne togg gi dañ koo indi mu doy, du Mabouba, ndax séddale na engrais, urée, nangam di kooku wax. Biñ bayee la mu séddale mbay mi, wane na li mu séddale woon baax na, dëggam du dëgg? Ah, waaye léegi ñu indi nag ne kii yaay tibbaate, mu tibbal la tuuti. Faute bi koo koy giñ? Ki toog nga koy giñ wala ki ñu indi goro bi ñu indi ne ko tibbaate?
Mais y a différence.
Non, non, sànq yaa ma indi ci football, bàyyil ma jël boolu ceeb bi.
Waa jëlal boolu ceeb ayca.
Moo tax man la y a différence, allez-y. Man kay dama lay déglu.
Waaw, non, Problème bi mooy bi ñu yegsee seen la, bi ñu yegsee seen bi fa mu nekk tey, faute bi tey da nga naan ca kaccat Mabouba.
Jox ko ministre commerce, premier ministre, président.
Ak finance.
Ak finance ba tey.
Waaw.
Waaw.
Ndax moom xaalis génn.
Waaw. Waaye léegi kon man ma Buuba mi mel ne jaanam wàcc na, Sonko ne ko jaanam wàcc na, doo ne ko jaanam wàcc
Déedéet, man de du ma nekk jaanam wàcc.
na. Léegi lu tax wax ma loo Non, wax ma loo koy reproché.
Man kay li ma la wax. Kay wax naa la.
Est-ce que fii Serigne Gueye Diop moom am na si part? Est-ce que part bi nekkul si ñoom ñëpp?
Xam nga moom Non, non.
Par exemple, Sonko si boppam moom, genre waxoon njëkk naa expliquer problème si commercialisation bi, le fait que mu ne Sonacos, même les banques nangootuñu ko aal.
Loolu faute ministre de finance la, parce que moo yor finance.
Kon kay chaîne bi ñoom ñëpp.
Waa déet, waaw, ma Buuba moom kaccet ko ca.
Léegi kon ba tey foog ñu écarter système bi, foog ñu écarter système bi pour que ñu mën a doxal.
Premier ministre, non, soxna si, soxna si. Déedéet, déedéet, non, déedéet, non, waxatuma waxu système bi, xam Non, non, dama lay wax ne la non, système bi dama ne la yaatu na, mais dañ leen fi teg pour ñu faj ko.
Mais loolu Sonko ko wax pour ñu mën a rebondir, gën a dugg si au fond.
Sonko ñëw na, moom responsabilité moom da koy jël, daa taxaw jox nit ñi. Xam nga loolu risque la de. Ragal du ko def. Sonko li mu dem def fekk ñi am lu leen naqari. Xam nga nag mbir da nga am lu la naqari.
Mais est-ce que nekkul di politique tamit? Parce que bi Diomaye demee période boobu noonu, dañu ni ñoom ñii ñoo wax ni dafay politique. Et maintenant Sonko xam ni coow am na te ñii ñu ngi nekk ci situation, nga dem taxawu leen. Mais côté boobu luñ ko mën a jàppee lu du politique?
Waa léegi politique ba leen taxawoo, loolu du dem ci respect, du dem ci bilan wu Diomaye.
Ah. Ah.
Kan mooy président?
Kan mooy président?
Diomaye.
Kan mooy premier ministre?
Diomaye. Kan mooy premier ministre?
Ousmane Sonko.
Voilà.
Waaw, non, bilan wu Diomaye, xam nga tey ak lu mën a am mooy Diomaye lañ fal, moom moo nekk ak yow premier ministre, lu mu liggéey ci bilan wu Diomaye lay nekk. Léegi problème bi mooy premier ministre gis nga ko bi nit ñi génnee ñëw di ko teeroog yooyu ak yooyu, dana leen nañ leen dugg ci kër gi pour bañ mbir mi jaxasoo, ñu def liggéey technique bi. Suñ génnee nag danaa fekk askan wa fa man fañ nekk saafoonteeg ñoom, ndax lii bëgg mu nekk affaire politique. Politicien fu mu teew mën naa nekk politique. Dëj sax bu fa teewee ñu xam ne kii dëj la. Te politique nag mooy doxal àdduna. Sa ndaw si nga bëgg a takk wala ki nga nekkal wala bi nga koy takk, da ngaa politique.
Ah, kon c'est de la politique.
Waaw.
Nangu laa.
Voilà, da ngaa politique. Léegi nag li am.
C'est bien.
Mais de quelle politique?
Voilà.
C'est ça qu'on parle.
Foofu la différence bi nekk.
De quelle
Léegi nag yooyu yéen a koy xool ak yu demee noonu. Léegi li am mooy premier ministre Waaye dama ne gis ne ndax Sonko dafa dem di politique politicien yi fi amoon wala dafa def yëfu politique économique ak yooyu.
Ñun ñoo koy xool. genre Pour boppam.
En tout cas tournée bi saf na éco parce que acteurs yi wax nañu. Amul filtre. Ku ko bëggoon a saaga da nga ko saaga. Bi muy nuyoo sax ba nit ñi di ñëw ak yooyu, moom protocole tënku ko. Il est comme qu'il est. Moo tax ma ne la Ablaye Wade na. Xam nga man mi ñëw ne la Cheikh Anta na, Mamadou Dia na, Ablaye Wade na, xam nga kon man dàquma loolu. Xam nga man saa la fi toog nag, man amul benn question bu may teg te du ma fen.
Fii kenn du fen.
Waaw, non, waxu déedéet, waxuma déet, am na ñuy fen kay.
Ah non.
Mënoon na maa fen, mais damaa wax ne du ma fen. Waaw, bàyyi ma rek ma yeggale.
C'est-à-dire fii ku nekk day wax sa xalaat.
Waaw, non, man ngaa wax sa xalaat nag, wax lu du dëgg. Mais man sama xalaat mu koy wax, du ma wax lu du
Waaw, peut-être yow ni nga koy xalaatee.
Kaay nag, li ñuy wax ce sont des faits, li lay wax nii.
Waaw, ñun fee yi léegi xam nga man Non, dafa teg Tey wax ma ne ko Mabouba Diagne, xam nga man Yàlla xam na ne bu nit ñi di wax dama bëggoon rek bi ñu waree joxe état Sénégal te Mabouba Diagne ci bilan wu Ousmane Sonko lay dugg, moom mi ko nekk chef du gouvernement, mais ci bilan wu Bassirou Diomaye Faye mi président de la République lay dugg, parce que su ko bëggoon te joxuñ ko moyens yi tamit noonu lay demee.
Ñun dañuy teg li nga xam si des propos la.
Loolu mooy li nga xam dafa kon ñoom seen responsabilité lay doon. Mais ay nit bu ñu waxee, nit ñëw pour la première fois, xam nga tey bu ñu wax ndumbelaan, bu ñu saf ndumbelaan gi Pape Cheikh di wax, ndumbelaan ndumbelaan kenn mënu koo wax, faaw nga bàyyi des. Daal ne nit ñi booy lijjanti ñee ngir lëjal diggante lëjal. Daal ne lu leen yomb ñu fooyee ko, bu ñu am lu ñu yomb ñu fooyee ko, mooy am kilifa yoo xam ne taxaw nañ di wax ak ñun dëgg, ñu mën leen a wax suñu xalaat comme lu wuuteeg la nga xam ne moo daan am. Taxaw acteur yëpp taxaw sans filtre, dem ci kër goo xam ne yaa ngi sareet, yaa ngi taxaw wala nangam ak nangam, te ñu mënoon yow tant boo xam ne filtré li nga fi daan gis, ñi war a wax ak ñi dul wax. Gis nañ ko fi nu mu daan demee, gis nañ ko fi. Est-ce que Ousmane Sonko am na fu mu dem ñu am ne ñii toog leen wala lii wala laa wala yooyu, ñi fa kaas ñoo mën a kaas. Am na waa joo xam ne dama ne ko kuy jeex ñu jox la luy jeex ne la def ci lu dul jeex, boo cuunee daanu.
D'accord.
Nit wax na ko ko. Muy wax coo xam ne lu mu war a bàyyi xel la. Te bu mu waxee ak ñoom da nga xam ne kii bàyyi na ko xel, wax ak ñoom ci loolu, wax leen nag ne nit ñaa ngi naan ay 500, mais lu nekk dafa am prix, dañ leen a jox, waaye lii la mën a jar, lii moo tax état ba ñëw nag ci ni ñu mën a def génn ci. Xam nga ci Ablaye Wade dañu ne woon nañu tëj soble, tëj pomme de terre ba baykat yi jaar Jaral. Bi Macky Sall ñëwee, yokk ci beneen filière.